Nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na it ba ci sët yi seen maam ji fi nekkoon ak maamam ju tedd jee muy Xaadimu Mustafa. Mu bëgg nag ngeen bennoo, déggoo, juboo, joxante loxo ba li nga xam ne tey daje na fii at mu jot mu gën fee bari, gën a tege ci aw yoon. Yéen ñëpp ngeen bennoo te jàppante. Nee na loolu mi ngi leen koy ñaan ci seen diggante. Bëgg na daal seen diggante ngeen bennoo bu wér a wér a wér, bu kenn discuter dara, na ñëpp rek bokk ak bëgg. Bëgg gi nag mooy bis bi ngeen def ko muy seen bis yéen ñëpp. Lu ci waay defut ko ko mënut sant ko ta te bañ ko ta xar yooso ak dara. Kon nag bis la boo xamee ne bii mi ngi leen koy soññi, ngeen gën koo fonk te gën koo teg ci yoon. Bokk gi ngeen bennoo, joxante ay loxo, juboo, bañ a ŋaayoo, bañ a xeeroo. Am na yu leneen ndigal loo xam ne lii ma ngi leen koy jox ci bokk googu yi. Nee na xam na ne Macky Sall mii ci yéen la bokk. Mu bëgg nag mu ngi dénk Macky Sall mu ànd ak yéen, jàppale leen bu baax a baax ci bokk googu ngeen bennoo. Yéen it mi ngi leen di sant, yéen ñëpp it ngeen ànd ak moom jàppale ko ci bennoo googu ba bokk gi jëm kanam, dara bañ koo yàq, ngeen ànd ba faw. Lu ma nekk rek ngeen ànd ca ak moom, moom it lu ngeen nekk rek mu ànd ca ak yéen. Loolu nee na moom la bëgg tey mu digal leen ko, te loolu bu ngeen ko defee nag defal ngeen ko lu sedd xolam moom muy sëriñ bi toog tey. Nee na bokk na ci li gën a sedd xolam ngeen ànd yéen bennoo. Mbokk mi nga xam ne ci yéen la bokk tey ñëw fi yéen muy Macky, te ay ati at a ngi ñëw fi yéen, moo bokkee yéen bis bi di ci sonn saa su ne, bu ñëwee fekk ko fi. Nee na tey bokk na ci li nga xam ne dana sedd xolam tey jii li mu leen dénk ci Macky, ngeen doxal loolee bokk ba seen digganteeg moom bu baax a baax. La ca tege it mu di ko digal ak yéen ñëpp itam ngeen fonkante te jàppante te fonk seen i kilifa yéen féete kaw yëpp, bu kenn ngaayoo kenn, bu kenn béyoo kenn, ku ne na topp ko mu war a topp. Bu dee ci wàllu aada, ku ne am nga sa kilifa na nga topp ko. Bu dee ci wàllu bokk yi, ku nekk am nga sa kilifa na nga ko topp, te bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo. Loolu la sëriñ bi jóg joxe ndigal ne na ngeen ca nekk. Sant na leen lool nag, gërëm na leen lool. Kàddu yi nag yem yooyu wax lu leer a leer a leer la, waaye xam ngeen ne man ñii nag sama melokaan yi àggagut ci nu mu waxee rek ma mën a waxee noonu, waaye lii ak junj la. Bëgg na yéen ñëpp daal ngeen bennoo ci bokk gi, bëggante, jàppante te bàyyi xiiroo seen diggante. Bëgg na mu jeex bu tàkk. Li ci tege, Macky mii ci yéen la, te mi ngi sonn ci yéen saa su ne. Mu bëgg yéen ñëpp ngeen ànd ak Macky, Macky ànd ak yéen, te lépp na ngeen ko def ci yar ak teggin ak jàppale ña nga xam ne it ñoo leen féete kaw ci li ngeen nekk. Ma ngi leen di sant, ma ngi leen di gërëm, te di leen ñaanal. Kàddu yi moom la sëñ bi dolliwaat ci wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.